Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañuy àddu ci ab bataaxal bu nga xamante ni moom njiitu réew mi jaarale ko ci avocat am nag, daal na ko yóbbante waa Conseil constitutionnel nag ngir àddu ci li nga xamante ni moom moo di loi numéro 18 2026 bi nga xamante ni dañ ko adopté foofee ne ci pencum ndaw réew ma, ci li nga xamante ni daal nag, mbokk yi, dafa itam nag jëm daal mbirum révision bu suñu constitution. Li xibaar yi xam ne daal nag moo di saa daal bisub 6 fan ci weeru juillet atum 2026 bi nga xamante ni waxtu yi 11 heures tegal na 40 simili la maître Cheikh Ahmadou Ndiaye di avocat à la cour daal di itam nag dem saa ci kanamu ka nga xamante ni nag moom moo di maître El Hadj Macky Baro di chef bu greffe bu Conseil constitutionnel. Avocat bi nag daal nag ci turu sax ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi daal nag dañoo jàpp ni sax mbir mi daal dafa am ab violation ci anam bi nga xamante ni daal noonu lañ defee mbirum révision constitutionnelle bu loi numéro 18 2026 foofee ne ca pencum ndaw réew ma bisub 29 ci weeru juin atum 2026. Ak daal lu mënti am daal nag, mbokk yi, jamono bi daal nag moom njiitu réew mi sàkku rek ngir daal ñu réviser waat bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Kon daal beneen itam nag parenthèse, mbokk yi, daal ne ibbeeku ci li nga xamante ni nag moom moo di dogal boobee ne ñu jëloon foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir daal nag, mbokk yi, fas yéene daal andi ay coppite yu bëree bëri yoo xamante ni dafa ñeel suñu constitution réew. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci liggéey bi nga xamante ni au commandement bu gendarmerie nationale ci njiital nag Martin Faye nag daal nañ koy amal saa ngir nag, mbokk yi, ànd ak sax élément wu brigade de recherche bu Dakar nag ngir saa def ab opération daal di teg loxo daal benn réseau boo xamante ni daal réseau de prostitution clandestine la, maanaam daal nag ay jigéen yoo xamante ni dañ doon jaay seen bopp nag te amuñu benn yoon carte. Loolu nag ñu ko doon jaaralee nag ci jumtukaay xarala yu bees yi foofu ne ca quartier Nord Foire. Loolu la xibaar yi xamle. Point de départ bi nag, mbokk yi, sax mi ngi doon daal ci ab benn renseignement bu nga xamante ni dañ ko jot nag ci ñaari appartement suspect yoo xamante ni daal daanaka ret yu mel noonu moo fay daal di am. Mbokk yi, li xibaar yi xam ne daal nag moo di sax nag ñoom jigéen ñooñu daal nag appartement yooyee ne lañ doon itam sax nag jëfandikoo di fa amal nag mbirum dugg ak génn, waaye itam sax nag di fa fat la nga xamante ni moom moo di seen client jaarale ko ci biir réseaux sociaux yi. Ak daal lu mënti am sax noonu daal la élément wu brigade de recherche nag daal di engagé mbir nag amal sax ay investigation, mbokk yi, ci ab perquisition bi nga xamante ni nag amal nañ ko. Mbokk yi, li xibaar yi xam ne rek moo di fekk nañ fa daal ay produits yu doy waar, ay itam nag préservatif ak itam sax nag, mbokk yi, ay téléphone portable yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag yenn saay sax ñoom jigéen ñooñee ne loolu lañ doon utiliser nag di ko jaarale ci jumtukaay xarala yu bees ngir saa attirer seen ay client. Waaye tamit sax nag, mbokk yi, ay boissons alcoolisées ak itam sax yeneen ci ay accessoires yu nga xamante ni nag ñoom ñoo ko doon itam nag jëfandikoo. Jamono bi daal nag, mbokk yi, sax te nañ ci loxo gum daal juróomi jigéen yoo xamante ni sax ñoom ñëpp rek daal nañuy avoué ne lañ leen toppee ñoo ko def. Waaye tamit nag ñaar ci ay góor yoo xamante ni daal sax ñoom dañoo ñëwoon ci itam nag bërëb boobu sax ngir itam nag lëkkaloo ak xale yu jigéen ñi. Am ci nag itam sax beneen ñetteelu góor boo xamante ni sax moom daal dafa itam sax nag nekkoon foofu comme propriétaire, maanaam daal koo xamante ni moom bërëb boobee ne ñu doon amal ñaawteef yooyee ne. Jamono bi daal nag ñoom ñëpp daan nañ leen placé en garde à vue. Mbokk yi, enquête baa ngi woy nii ngir ñu xam sax ba xam amul ñu des ci réseau boobee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci braquage spectaculaire bi nga xamante ni moo amoon diggante Ndiassane, Louga, Saint-Louis. Am na ci nag, mbokk yi, ay xibaar yu bees tàkk ñeel daal nag, mbokk yi, benn présumé maanaam cerveau boo xamante ni daal mi ngi wekki turu S Diallo, toll ci 50 at. Moom nag li xibaar yi xam ne rek lu jig njaak mooy njaak, ndax sax moom moo jiite woon réseau boobee ne. Waaye itam sax nag moom biñ ko laaj daal nee na sax ab sëriñ la dëkk foofee ne ci diwaanu Tivaouane. Ay tamit nag, mbokk yi, gannaaw sax interpellation benn oto boo xamante ni daal dañ koy immatriculé AA 793 PP nag, neen sax daal nag loolee daal moo daal di itam nag feeñal sax lu bëree bëri, ndax sax fekk nañ fi nag la nga xamante ni moom moo di ay itam nag kagul, ay itam sax, mbokk yi, ciseau, ay si ay itam nag yeneen ci ay xeetu yoo xamante ni daal moo doon dajjee itam ay buntu këru jàmbur, ay puce téléphonique ak sax ay itam sax yeneen ci ay xeetu yére yoo xamante ni daal yenn saa yi dañ ko doon daal di sol. Loolu lépp nag, mbokk yi, sax daal di lëkkaloo ak cambriolage bu nga xamante ni amoon na foofee ne ci diwaanu Ndiassane ci benn point W bu nekk ca Louga. Ak tamit sax nag, mbokk yi, benn tentative nag de cambriolage boo nga xamante ni dafa avorté foofu nekk ci diwaanu Tivaouane. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, investigation yi daal nag dem sax.
Ba wane daal ka nga xamante ni moom moo di moom mi itam nag sant Diallo daal neen sax dafa itam nag bëggoon sax jaay benn oto boo xamante ni marque Ford la, bu nga xamante ni daal waa université Gaston Berger ñoom ñoo ko daal di moom. Jamono bi nag teg nañ ko loxo daal moom ak juróomi nit yoo xamante ni daal mbokk yi dañoo jàpp ni rek dañoo bokk ci li nga xamante ni moom moo di kuréel googee ne. Jamono bi nag ñoom ñëpp ñu ngi leen toppee rek mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion commune la nuit avec usage de véhicule. Ñuy xaar ni rek mbokk yi enquête bi buur ngir sax ñu mën leen jébbal procureur de la République. Mbokk yi itam rek ñu àddu ci liggéey bi nga xamante ni élément wu brigade territoriale bu Thiaroye daan nañ ko amal ci coordination bu section chargée de la protection de l'environnement. Daan nañ ko amal nag mbokk yi saa ngir teg loxo ab benn gaal goo xamante ni dafa yeboon 61 nit yoo xamante ni daal ñoom ñëpp seen yéene moo nekkoon amal daal itam nag ab mbëkk, maanaam daal ñoom ñëpp rek ay candidat à l'immigration irrégulière la ñu woon. Ci ñoom sax ci seen biir daal fekk nañ ci 12 jigéen, ñaari xale yu nga xamante ni daal ay xale yu ndaw a ndaw la. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Li xibaar yi xam ne nag sax ñoom daal ñu ngi jógewoon foofu nañ ci diwaanu Gambie bi supp 4 fan jàpp 5 fan ci weeru juillet atum 2026 nag waxtu 4 heures du matin ngir sax doon dem foofee ne ci itam nag Europe. Waaye daal nag ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo di migrants yi daal gannaaw sax bi nga xamante ni daal nag mbir mi xaw naa yéex yi lañ leen daal di itam nag jàpp. Mbokk yi itam nag sax am na ci sax ñu nga xamante ni jamono bi ñu ngi leen di wër ngir xam ne que sax ñoom ñooñee ne ñoom ñoo tëggoon lépp lu jëm ci nag gaal googee ne. Ak daal lu mënti am ci ñoom sax jàpp nañ ci daal 30 Sénégal ak ñeent ak sax 20 Gambien ak ñaar, ñeent Malien ak sax benn Guinéen ñoom ñoo nekkoon ci li nga xamante ni moom moo di gaal googee ne. Mbokk yi mbir mu doy waar bu nga xamante ni nag ëpp naa wax ci làmmiñ moom moo daal di xew ci diwaanu Ourossogui, di ab benn xale bu góor boo xamante ni daal sax ne nag moom mi ngi wekki turu Abdoulaye Diallo, moom nag nekkoon sax élève en classe de terminale ci lycée Yero Bass bu Ourossogui. Moom nag sax mbokk yi neen nag moom moo daal di itam nag yemale ay fanam gannaaw sax bi nga xamante ni daal dafa daal di ñàkk examen baccalauréat boobee ne nga xamante ni nag mi ngi ko doon amal foofee ne ci diwaanu Ourossogui. Moom nag sax xam ni daal amul nag neen daal ci daal dem dugg ci benn teen boo xamante ni daal foofee sax la ay fanam daal di yem. Mbir mi amee nag mbokk yi lañ daal di woo ña nga xamante ni nag ñoom tax der daal nag ngir ñoo sax amal mbokk yi ab constat ak situation boobee ne ba sax ni ñu yóbbee la nga xamante ni nag moom moo di neew mbokk yi ca itam nag morgue bu l'hôpital bi nga xamante ni moom moo leen itam gën a jege. Ibbi nañ ab l'enquête daal mbokk yi ngir sax gën a xuusandi ci situation boobee ne ngir xam sax moom mii nii lan moo ko daal di poussé mu amal ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi ñu àddu itam rek ci beneen mbir wax daal ci la nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké, ci itam nag situation bu doy waar boo xamante ni dafa ñeel benn waay joo xamante ni daal neen sax atam daal jege na 50. Moom nag lañ daal soupçonné daal da doon itam nag nekk ak benn xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi ki turu Kaa May ga toll ci 16 at. Moom xale bu jigéen mi sax neen daal nag woy juróom moo amoon ay dut ci doomam gannaaw sax bi mu nemmeeku daal nag doomam yenn saay daf ko itam nag doon tàggu den defi ay itam cours de rattrapage. Waaye nag sax boobee daal am na itam feneen fu nga xamante ni mu ngi ko doon jaar. Gannaaw daal nag mbokk yi bi nga xamante ni nag woy juru xale bu jigéen sàkku daal ngir rakkam toppal ko xale bu jigéen bi ba xam sax fan la xale bu jigéen daal ci la itam nag daal di découvrir daal nag moom xale bu jigéen bi ci benn mécanicien la doon dem sur place. Nag moom sax neen daal nag waa ji papa xew gi daal nag moo ñëw sax nag yor la nga xamante ni moom moo di ab ngànnaay, waaye sax bëggoo itam nag dal ci kaw ka nga xamante ni nag moom moo di waa ji. Loolee saa itam nag mbokk yi tax daal mu daal di yóbbu ka nga xamante ni nag moom moo di doom ji ngir sax ñu xool ko. Ak daal lu mënti am nag ci audition yooyu daal ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo di itam nag ñaari concerné yi daal mu di paa bi ak xale bu jigéen daal nag daal nañuy avoué ni que depuis 2 ans nag ñoom ñaar ñoom ñoo daal di nekk es ñaar nag di waa ji nga xamante ni mbokk yi moom la itam nag tribunal doon topp sax daal ne avoué ni daal nag moom sax dafa amoon itam nag yéene takk xale bu jigéen bi ñaareel. Waaye daal ak lu mënti am sax moom xale bu jigéen daal nag neen sax famille dañoo daal di bañ. Yaayam itam daal nag wane ni itam nag tout le temps daal yàgg naa tere ka nga xamante ni moom moo di waa ji doomam, waaye sax demoon na itam sax nag bay tere doomam di génn, waaye taxul nag benn nag mbokk yi mbir mi daal di am résultat bi mu ci bëgg. Ak daal lu mënti am nag mbir mi ñu ngi ko doon atte foofu nekk ci tribunal, waaye daal lu mënti am nag moom waa gi daal neen sax tribunal ay procureur li mu sàkkoon leen moo ñu tëj ko 6 weeru kaso yoo xam ne dafa tëdd. Waaye daal finalement daal nag mbokk yi ne sax daal nag tribunal daal na koy daan 4 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd, waaye nag joxe sax ndàmpaayu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di partie civile bi 20,000 yoo xamante ni daf leen koy daal di jox. Mbokk.
Yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci defal leen compte rendu wala expliquer leen fan yi am na ay xeetu attaques yoo xamante ni yéen a ko doon dégg ci biir réew mi, maanaam ay samba boy yoo xam ni kat dañuy def mbooloo di songu ay bërëb ngir jël fa xaalis. Bàyyiwuñu ay kër yoo xamante ni dañ fa yaakaar jëlee xaalis mbaa ay objets yu cher, bàyyiwuñu ay point transfert d'argent, bàyyiwuñu daal mbokk yi dëkk dëkkaat yi, rawatina Njaasaan, Louga, Tivaouane. Waaye daal mbokk yi, mbir mi instant bi mi ngi gën a xuuse ni, ndax daal jàpp nañ ci koo xamante ni moom nee na il est un grand marabout, maanaam sëriñ bu mag la nekkoon foofee nii ci diwaanu Tivaouane. Moom loolu la wax moom. Ci enquête bi nga xamante ni nag mbokk yi, élément wu commissariat central bu Louga ñoo ko doon amal gannaaw série de braquage ak cambriolage yoo xamante ni amal nañ ko fan yi ñu weesu. Tax nañu jàpp daal ay nit yu bëree bëri yoo xamante ni dañoo njort ni ñi lu jig ñàkk mooy ñàkk. Ci seen biir nag mën nañ ci wax koo xamante ni daal nee nañu moom moo nekkoon kiy dawal oto bi. Moom sax nee nañ daal moom moo nekkoon maanaam bopp bi, ndax moom ak juróomi nit yoo xamante ni instant bi may wax ak yéen yóbbu nañ leen, placé leen en garde à vue, ba sax dinañ leen yóbbu ci kanam procureur. Moom mi doon dawal oto bi nag, xibaar yi nee na S Diallo la tudd, S Diallo. Le conducteur identifié comme S Diallo, âgé de 50 ans et se présentant comme marabout domicilié à Tivaouane, a été transféré sous bonne escorte au commissariat de Louga. Maanaam moom bi ñu ko jàppee rek moom ci la wax turam: man maa ngi tudd S Diallo, 50 ans laa am, Tivaouane laa jóge, sëriñ laa. Amoon sëriñ lu muy doyee braqué, sëriñ lu muy doyee dajji ay point Wave, sëriñ lu muy doyee yor jaasi di dugg kër jàmbur di gor, sëriñ kay xanaa toog ñaan lañ ko xamee woon. Mbokk yi, ci perquisition bi nga xamante ne amal nañ ko ci oto bi mu yoroon, tax na nag mbokk yi mu daal di feeñ, ndax fekk nañ fi ay objets yoo xamante ni daal objets yu doy waar la, yoo xamante ni ñoom dañ ko doon utiliser ci seen cambriolage yi. Mu di ñaari kagul. Kagul nag bu dee xamuñu ko, moo di ko mel ni Ama Thiam, yenn saay buy def ñaawteef da koy takk ci kanamam ba caméra du ko mën a jàpp, ba kenn du xam kan moo làqatu ci ginnaaw masque bii nii. Mbokk yi, benn pantalon jogging rouge boo xamante ni nag xam naa lool tenue de sàcc la. Xam nga nag ni tenue de travail amee nag, noonu la tenue de sàcc amee. Benn chemise bleu clair fekk nañ ko ci oto bi, benn marteau, mbokk yi, juróom-ñaari raskul, ay scie, ñaari ciseaux, ak tamit nag mbokk yi ay peeru gang yu ñuul yoo xamante ni dañ ko doon yor, ay puce téléphonique yoo xamante ni dañ ko fekk ci oto bi, benn porte-clés ak mbokk yi benn plaquette boo xamante ni daal plaquette médicament yu ñu doon naan la. Xam naa loolu nag mooy yenn saay bu ñu sonnee naan vitamine C ngir am cawarte. Mbokk yi, xibaar yi nee na encore dem nañ ba ci biir enquête bi, ñu xam ni daal moom mii di S Diallo demoon na ba am yéene jaay benn oto boo xamante ni marque Ford la. Ma oto boobu nee nañ sax université Gaston Berger bu Saint-Louis ñoom ñoo ko daal di moom. Mbokk yi, li xibaar yi xam ne daal moom moo di oto boobu sax yenn saay moom lañ doon jël def ci seen ñaawteef yooyu, ndax sax firnde gi moo di bi ñuy braqué benn point transfert d'argent bi nga xamante ni moo nekk ci diwaanu Louga, oto boobee ne moom lañ yoroon. Waaye tamit nag bi ñuy amal ab cambriolage ci diwaanu Tivaouane itam, oto boobu moom lañu yoroon. Waaye tamit nag mbokk yi, bëri na daal ay ñaawteef yoo xamante ni daal ñoom ñu ngi ko doon amal. Mbokk yi, ñoom loolu daal moom lañu yoroon doon ko def nu mu leen neexee. Pour ngeen fàttaliku rek ci braquage bi nga xamante ni mbokk yi moom moo amoon Louga, loolu mi ngi am fan yi ñu weesu, nga xamante ni dañoo xaar ba instant bi nga xamante ni daal ñiy retiré xaw nañoo wàññeeku, ñoom ñu def gang, am ñoo xamante ni dañoo ñëw Daal di dugg ci point Wave bi, yor seeni jaas yi, gaare oto bi nga xamante ni moom moo di marque AA 793 PP. Ñoom loolu lañ daal di itam nag gaare woon, ñëw song la nga xamante ni nag moom moo di point Wave bi. Nee nañ saa jël nañ fa xaalis bu bëree bëri, daal di daw de dem seen yoon. Waaye tamit nag de la même manière aussi nag lañ doon ñëwee biir Tivaouane, daal di fay amal ay congu. Waaw, ndax sax ca Louga sax la xibaar yi xamle moo di lañ fa yóbbu mat na 10 millions de francs CFA. Waaw, ndax loolu sax maanaam bi ñu ñëwee ñoom dañoo ñëw rek yor seeni itam nag ngànnaay dugg. Borom point yooyu moom di yuuxu rek ndeysaan, di woo ci turu Ablaye Ñaa. Moom daal gars yi dañoo ñëw gaare seen L200, am ñu taxaw ci biir di sox seen ay bal fetal, am ñu nekk ci biir mbokk yi, ñu mat 15 nit yoo xamante ni daal ñoom ñoo nekkoon ci mbir mi. Ñii daal di kagulewu, ñii yor seen ay téléphone portable di wax naan gaaw leen kenn ñëwul, xam nga, ñii di sox ay bal ba nuñ jëlee 10 millions yooyu daal di daw dem seen yoon mbokk yi. Bokk na ci itam nag mbokk yi feneen fu nga xamante ni demoon nañ fa, mu di ci diwaanu Njaasaan, nga xamante ni sax nee nañ dugg nañ fa ci benn kër kilifa. Foofee itam nag amal nañ fa ab braquage, daal di fay yóbbu la nga xamante ni nag moom moo di ay itam jumtukaay ak xaalis. Loolu lañu xamle nag, loolu nag xibaar yi ñoo ko wax mbokk yi. Ci loolu nag la enquêteurs yi daal di sukkandiku nag doon topp trace yi ba ñu won leen ni daal oto bi jamono bi mi ngi woon ci diwaan Touba Mbacké. Ci loolu nag mbokk yi ñuy xuusandi di xuusandi di topp mbir mi di topp mbir mi bañ jàpp Es Diallo. Moom ñu jàpp ko, xam ne nag léegi moom mënta rek. Ñu ne ko foo dëkk, mu ne man daal ab sëriñ laa. Amaana nag sëriñ la boo xamante ni mooy ñooñu xam naa ni rek di naxaate di naan ñoom ay buxaaba lañu. Xam naa certainement moom ci catégorie sëriñ boobu lañ bokkoon. Ñu ne ko nag yow foo dëkk, mu ne man maa ngi dëkk ci diwaan Tivaouane. Mu daal di nangu ni nag kon moom daal dinay bokk ci gang bi, ndax sax xam naa photom buggu ñoo wane kanamam, waaye sax am na ñoo xamante ni daan nañuy rëccale sax ba publier ay photom moom li nga xamante ni moom moo di chauffeur bi. Moom nag 50 ans la am, moom ak yeneen juróomi nit yoo xamante ni daal jamono bi jàpp nañ leen. Kon daal pour ngeen dégg ma rek, ñoom ci seen jumtukaay yi ñoon yor mu di raaskuul yi, bu ñu àggee fu ñu war a dajji, ñi am doole jël raaskuur buddi sànni, jël li ñu jël dem seen yoon. Bu dee dañuy dem itam attaquer point Wave wala yi ni mel, dañuy def seen kagul, yor seen itam nag si, waaye tamit nag yoraale seen fetal mbokk yi, ba nga xamante ni bu ñu àggee lépp luñ soxla dañ leen koy jox. Kon donc ñoom ci dil yooyu lañ nekkoon, ci va-et-vient yooyu lañ nekkoon mbokk yi, ba tey di ñu jàpp leen. Waaye daal ak lu mënti am, félicité bu baax a baax takk der yi nga xamante ni mbokk yi ñoo nekk ci diwaanu Louga. Léegi nag mbokk yi, xibaar nee na moom bi ñu ko jàppee moom góor googu ba daal di koy placé en garde à vue, ba laaj ko maanaam ay information ci li nga xamante ni loolu lañ doon def. Finalement daal ak lu mën daal dinay joxe ay identité. Waaye nag il faut nag ngeen jàpp ni du ñoom juróom benn yooyu dong, ndax fu ñu ñëw braqué mbokk yi da ngay dégg ñu naan la au moins 15 personnes la, wala buñ tuutee ba tuuti kon 10 personnes la. Léegi kon loolu li muy wane moo di kon dafa am ñoo xamante ni dañoo daw, kenn gisagu leen. Mais nag wóolu nañu suñu takk der yi ci seen xarañteef, dinañ fexe daal xam naa ni ba teg loxo képp koo xamante ni daal sa loxo dafa takk wala sax dangaa laale ci lii di ñaawteef yooyee ne nga xam ne daal fan yi mbokk yi képp koo xamante ni yor nga rek point transfert d'argent sa xel dalul, ndax tellement mbokk yi da ngay gis ñoom ñii daal anam biñ koy defee, ñëw def descente, yaa ngi dégg, songu nit ñi, amaana sax yor seen ay fetal, ñu mën a gaañ ñu gaañ leen, lu ñu bëgg a yóbbu yóbbu ko. Noonu lañ ko doon defee mbokk yi. Te nag kenn du wax li gaayaan ñëw rek jël yóbbu, kenn du wax. Mais heureusement nag am nañ fi ay takk der yoo xamante ni nag mbokk yi ñu ngi taxaw temm ngir aar ñu. Kon daal moom Es Diallo jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko ca maanaam diwaanu Louga, ñu ngi xuuse ni enquête bi. Oto bi ñu sàccoon itam nag bëggoon ko jaay, teg nañ ko loxo, amaana dinañ ko delloo si seen ay borom. Waaye daal jamono bii képp koo xamante ni daal mës nga dund lu mel nii te nga njort ni daal zone boobu ak caractéristique yi nga xamante ni nag joxe nañ ko ci gaay yi rek mbokk yi, mën nga signalé wu.
Bu ko defee itam nag gën a yombalal takk der yi seen itam nag liggéey ba bu ko defee bu dee dañ laa itam nag laal, ñu mën a xam ni daal yow itam bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci defkatu ñaawteef yooyu. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Fii la enquête bi toll, fii la mbir yi toll. Lépp loo xamante ni itam nag beesaan na ci, mbokk yi, dinañ ci ñëwaat ak yéen ci gën a yaatal ak seen itam nag faram-fàcce yi, mbokk yi. Xam naa nag mbokk yi dañuy ñëw ak yéen tey ci seen motivation du jour. Mbokk yi, motivation du jour tey bi nag, mbokk yi, dafa am benn vidéo bu ma gis démb, dama ko dégg mu naqari ma lool, wax dëgg Yàlla. Moo tax dañuy naan alxuraan moom fu jamono toll rek wax na ak ñun. Ma déglu vidéo bi, sama xel dem ci ñaari aaya alxuraan yoo xamante ni Yàlla moo ñu ko jox ñu ci ay directive. Ndax dama gis démb benn waay buy yëngatu ci wàllum politique, duma tudd turam ndax fi mu bokk intéressé, mais li mu wax ba tudd yaay ba am lim ci wax ren, mbokk yi, loolu laa ni est-ce que ñun xam nañu valeuru yaay? Ndax ñu bari ñu ngi génn di wax ci réseau yi, di wax di wax di wax di wax, mais est-ce que mbokk yi xam nañu valeuru yaay? Ndax ki wax dafa ni moom diw moomu muy défendre bu jëloon yaayam rey ko, maanaam rendi ko, wala mu jël yaayam jam ko téeméeri jam-jam, bis boobu lay gën a bëgg kooku. Moom loolu la wax ngir ret wane maanaam engagement bi nga xamante ni am na ko ci kooku. May laaj mbokk yi, moom bi ko yaayam di ëmb, kooku fan la nekkoon? Moom bi ko yaayam di ëmb toog xaaji guddi di wi ñaaru ndax metit, moom mu nekk ci biir yaayam, yaayam mënta nelaw ndax ëmb bi mu ko ëmb. Mbokk yi, instant boobu ki mu ne kooku moo ko gënal yaayam, kooku fan la nekkoon, mbokk yi? Ndax xam nga Yàlla dafa ne ci baada auzu billahi min asheytaani rajim, wa qada rabbuka an laa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan imma yablughanna indaka al kibar ahaduhuma aw kilahuma, waaye nag fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Waaye encore Yàlla ne waxfid lahuma janaaxa zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran. Sadaqallahu al azim. Mbokk yi, Yàlla mu ngi wax ak ñun ci tolluwaayu wayjur, ci tolluwaayu ñaari wayjur. Yàlla ne bu leen jaamu kenn, waaw, ku dul man. Waaye nag mbokk yi nag bu maanaam bu loolu weesu nag mbokk yi, topp loowu ma leen keneen ku dul seen ñaari wayjur, waaw, ngeen rafetal jëm ci ñoom. Waaye xam nga mbokk yi, tey ji maanaam wax naa léegi léegi moom mi wax loolu, bi muy wax li muy wax ci vidéo bi, est-ce que mi ngi fàttaliku bi mu toogee yaayam ëmb ko 6 weer, yaayam toog xaaju guddi ci digg lal bi mënta nelaw, ngay wékk sa yaay, sa yaay ay rongoñam di sotteeku di onk, kenn ci kër gi déggul, mu muñ ko ret jàpp ni sama doom ji ma ëmb ëllëg ci biir dina ma sagal. Waaye mbokk yi, nga dem nag ba bis bi nga xamante ni moom nga war a judd ci loo xamante ni mbokk yi moo gën a sacré, nga tax keneen tiim sa yaay ba xam suturaam, te loolu yaa tax tey jii nga toog en plein live mbokk yi naan kat diw moomu maanaam bu jëloon sama yaay rendi ko wala bu jëloon sama yaay jam ko dama koy gën a bëgg. Torox fii la yam de mbokk yi, nañ ma jéggal ci wax ji de, mais torox fii la yam. Am na ñoo xam ni billaahi wallaahi wataalaahi dañuy itam ne xam nga rek bëri bës nii ñu leen di wax, mais barke duñ ko am. Nañ ko wax te dee. Yaay du morom, baay du morom. Ki ngay topp day jékki-jékki rek dem, keneen ñëwaat encore, te lii saxul. Mais yaay ret, yaay ret, yaay ret, yaay ret laa wax, yaay ret ngay am 90 ans, moom mu am 100 ans et quelque, ba tey bëtu xale la lay xoolee. Ndax fii koo mënta àndal mbokk yi mën na xëy bàyyi la. Bu dee jabar bi nga bëgg mën na xëy wor la dem ci keneen. Bu dee ki nga jàpp ni sa meilleur ami la mën na xëy bala dem. Moom nag dama yaakaar ni dafa ñàkkagul yaay nag moo tax muy wax lii. Nañu fonk yaay yi, nañu respecté yaay yi. Yaay du moroom de. Billaahi bala ñoo xam valeur yaay nga toog ni ne la sa yaay noppal ku ne ci tàng-tàng bi, ci ngay ne man bu démb doon tey lépp lu ma defoon benn dinaa ko def fukk. Yaay du moroom de.
Foo gis nit ñu koy maanaam jàpp di ko rang, xoolal ni mu def digganteem ak yaayam. Moo taxit moom mi wax lii, xam nga lan mooy toppee rek. Waaw, ah, sa yaay nag boo ko valorisé wul, boo ko joxul cër, kenn ah yow kenn du la topp di da ngay toppee rek di. Te nag nit da nga war a fexe ba bokk nag ci ñoo xamante ni dañ leen di topp. Nañ ci bàyyi xel, képp ku respecté wul sa yaay, barke doo ko am. Waaw, ku foowee sa yaay, say moroom foowee la. Ku foowee sa yaay, di nga xëy bëccëg nar kàmm weeru ñu toroxal ak say digg nawle. Nañu fonk yaay yi, nañu fonk yaay yi, nañu fonk yaay yi, mbokk yi. Loolu nag moo nekkoon tey suñu motivation du jour. Li ma wax nag, parce que dama gis mu naqari ma, ma xam ni kat am na itam nag ñeneen ñoo xamante ni naqari na leen ndax position wu yaay. Waaw, man ki ko wax intéressé wu ma, li tax mu wax ko intéressé wu ma, mais yaay jim ci wax, baatu yaay jim ci wax, nga xam ni Yàlla moo valoriser yaay, moo tax ñu waxee ko nii. Waaw, ku ci dese yaay fonkal, ku ci dese waajur fonkal, ndax bis dina ñëw nga ni ah, su ma sañoon de. Waaw, am na ñoo xamante ni suñu classe gi, ñun ñi nga xamante ni tey ji gisatuñ ko, boo ñu waxoon boo fayee 100 millions léegi-léegi ñu wan la sa yaay, nga wax ak moom ñaari kàddu, même bu dee dañuy nekkat li des suñu àdduna, liñ ñu waroon fay ci salaire yëpp nañ ñu ko jox, ñu fay ko ngir ñu gis suñu yaay, dañu koy jaral. Kon nañ ko fonk bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Fu waay nekk rek, ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Nuyu képp ku ñu seetaan. Waaye nag mbokk yi, Ami Thiam borom Thiès Habitat, ba tey terrain yi ñu ngi fi ginnaaw seen Iran, digganteem ak seen Iran, mbokk yi, 10 minutes nga koy daw bu dee oto nga yor. Terrain 225 mètres carrés, 1 million 200 lañ koy jaay, di lotissement bu am solo boo xamante ni mbokk yi zone d'avenir la. Ku ci bëgg rek, boo ñu message ci 76 290 40 33, mbokk yi, daañ ci ànd ak yow incha Allahu taala, jox la ay information. Ndax nag muy jaay lu wóor te ñu bëri yenn saa dañu doon laaj yu mel noonu, moo tax nag ñu bëgg ko itam nag la biir nit ñi, mbokk yi. Waaye daal mbokk yi, macha Allah, nuyu yaayu émission bi Adja Sukoy Diouf ak waa këram yëpp, añ Mawar Mbaye di ko ziar. Waaye nag nuyu Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, macha Allah, ziar ko bu wér. Noonu nag la ñuy nuyoo Oustaz Mansour Diouf bu Tiwaawoon, di ko ziar bu wér. Oustaz Medoune Diop ñu ngi koy ziar bu wér moom itam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax, macha Allah, Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu bu wér, Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, ah ñoom Adja Ndeye Ndiaye Monaco ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Mame Diarra Ndione Diarra Clarisse, Hadji Moussa Dia ca Kidira maa ngi koy ziar. Dia Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Hadji Moussa Basel, ah Mamadou Basel nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Ndukumaan nekk ci Italie. Imam Mamour Fall moom itam nag di chef de village bu Ndukumaan, maa ngi koy nuyu ak waa Ndukumaan yépp nag, di jéggalu ci yàq yeeg yooyu, macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna Awa Xuna Chiru maa ngi koy ziar, soxna Aminata Dieng borom màggal gi maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah nuyu tamit Ami Thiam borom Thiès Habitat, mbokk yi, terrain yaa ngi fi di ay terrain 225 mètres carrés yoo xamante ni itam nag mbokk yi dañ koy jaay. Ami Thiam moo koy jaay, borom Thiès Habitat, di suñu cousine, di jaay lu wóor. Terrain yi nag digganteem ak seen Iran maanaam 10 minutes la. Lotissement bu am solo bu bees bu positionné wu, tali dina fa jaari, amagul ndox, amagul courant nag, waaye terrain yu avenir la, 1 million 200. Ku ci bëgg rek boo ñu message gi suñu numéro 76 290 40 33, mbokk yi, ñu jox la information yi incha Allah taala. Mbokk yi, gërëm nag bu baax a baax borom kër gi, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm ak képp koo xamante ne yaa ngi liggéey Thiès Info. Mbokk yi, mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.